Histoire bi ñu leen indil tey nag moo ngi xewee fii ci Sénégal, ci dëkku village bu ndaw. Bëgguma tudd turu village bi nag ndax lii fa xew nii dafa doy waar, moo tax bëgguma tooñ waa village bi. Ba tax na ku ne xam na ni dëkku village yu ndaw a ndaw yi, dëkk bu nekk dafa am li nga xamante ne nii mooy aadam ak cosaanam. Ba tax na village bi nga xamante ne nii moom la histoire bi xewee dafa daal di am li nga xamante ne nii mooy aada ci village bi. Village bi nag dañoo tàmm xale bu jigéen bu fa juddu, balaa ngay am li nga xamante ne nii mooy bërëm kër, muy jëkkër, dañ lay daldi li nga xamante ne nii mooy exciser, maanaam jongal la. Mais balaa ma ñëw ci histoire bi nag, maa ngi lay wax yow mi di seetaan vidéo bi nga like vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole bu fekkee dafa kooko, ndax ñu gën a soxla yeneen def yeneen vidéo. Activer cloche notification bi, comme ça beneen vidéo duggee rek nga mën ko teel a gis. Ñu commencé. Histoire bi nag moo ngi xewee ci benn dëkk village ci réewum Sénégal. Ku ne xam na ni dëkk village yi, dëkk bu ne dafa daal di am li nga xamante ne nii mooy aada ak cosaanam. Dëkku village bi nga xamante ne nii moom la histoire bi xewee nag, dëkk bi dafa am li nga xamante ne nii mooy aada. Mën nañ dem sax ba wax ni li nga xamante ne nii mooy cosaan la, ndaxte loolu yàgg na fa. Ndaxte képp koo xamante ne nii nekk nga sa village bi ba nga fi nekkee ba tey ngay jigéen, jaar nga si li nga xamante ne nii mooy exciser, muy jongal ñi nga xamante ne nii ñooy xale jigéen yi balaa ñuy dugg si li nga xamante ne nii mooy seen néegu sëy. Waaye ci dëkk bi nag, bañ taamee def aada boobu ak cosaan boobu noonu nag, dafa daal di am loo xamante ne ni dafa daal di xaw, ndax dafa am benn xale bu tudd ki nga xamante ne nii mooy Fatoumata, am 15 at, muy 15 ans. Moom ba mu juddoo nduroowul ak waa dëkk bi. Ba tax na li nga xamante ne nii mooy aada bi ak cosaan bi nga xamante ne nii waa dëkk bi ñu ngi koy jéem a imposer xale jigéen yi nga xamante ne nii ñoo ngi seen digg ndaw, moom d'accord si. Ba tax na bi nga xamante ne nii def nañ li nga xamante ne nii mooy jongal bi ñu jongal ñenn ci ay xaritam, ba ñenn ci ay xaritam ñoo waxtaan ak moom, Fatoumata si la xam ni moom du yàgg dara, moom moo si topp moom tamit, ndaxte moom ba léegi defaraguñ ko li nga xamante ne nii mooy excision. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Fatoumata àndul si loolu noonu waa dëkk bi bëgg ko def. Ba tax mu daal di ko wax ki nga xamante ne nii mooy yaayam, pour yaayam bañ a ànd si li nga xamante ne nii moom la waa dëkk bi bëgg koo def ak papaam. Loolu nag ki nga xamante ne nii ñooy ay waajuram di papaam ak yaayam xamal nañ ni que li nga xamante ne nii moom la waa dëkk bi bëgg a def ab aada la ak cosaan la bu baax ci dëkk bi, te bépp xale boo xamante ne nii yaa ngi ci dëkk bi amagoo jëkkër, balaa ngay am li nga xamante ne nii mooy bërëm kër, daadu ñu la defal li nga xamante ne nii mooy excision, muy jongal. Loolu nag tax na ba ki nga xamante ne nii mooy Fatoumata fi mu toll nii mi ngi commencé jaaxle, ndaxte ay waajuram sax ñoom dañoo d'accord ci li nga xamante ne nii mooy aada bi ak cosaan bi, te moom d'accord ci te àndu ci. Te ki nga xamante ne nii mooy Fatoumata, moom rêvam bi gën a mag mooy nekk li nga xamante ne nii mooy médecin, di mën a faj waa dëkkam, dimbali leen ba képp koo xamante ne nii am nga tawat wala jàngoro mu mën laa faj nga dellu si waat wér ak jàmm. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Fatoumata daal dina dem ci ki nga xamante ne nii mooy ndijaayam pour xamal ko ne que waa dëkk bi dañ ko daal di bëgg li nga xamante ne nii mooy jongal. Fatoumata nag wax na ko ndijaayam, waaye ndijaayam xamal na ni que ni tamit li nga xamante ne nii mooy waa dëkk bi bëgg a def, loolu ab aada la ak cosaan la bu yàgg ci dëkk bi, te bépp xale bu jigéen boo xamante ne nii yaa ngi ci dëkk bi danga ko war a daal di nangu. Loolu nag tax na ba Fatoumata jaaxle, ndax gannaaw ba mu waxee papaam ak yaayam, ñëw si ndijaayam, yaakaar ne ndijaayam dina ko ànd ak moom si li nga xamante ne nii moom loolu la bëgg. Ndijaayam xamal ke ni moom ci waa dëkk bi la àndal. Fatoumata jaaxle na. Fatoumata nag instant yi nii mu ngi jéem a xool lan la war a def ba convaincre ñi nga xamante ne nii ñooy waa dëkk bi ñu bañ kaa def li nga xamante ne nii mooy exciser. Instant yi nag moo ngi xalaat benn solution kese la gis, muy daw daal di génn fii nga xamante ne nii mooy dëkk bi, dem daal di dem si beneen dëkk jéem a àggale li nga xamante ne nii mooy njàngam, parce que jàpp na ne bu toogee fii waa dëkk bi dinañ ko forcer par la force def ko liñ ko bëgg a def, te moom du si man dara ndaxte kenn àndul ak moom ci dëkk bi. Ci loolu nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Fatoumata fas yéenee daw daal di dem génn fi nga xamante ne nii mooy dëkk bi. Ba mu dawee nag daal di génn fi nga xamante ne nii mooy dëkk bi dem ci beneen dëkk, dafa dajeex beneen jigéen boo xamante ne nii moom lii nga xamante ne nii moom la Fatoumata di daw moom dund na ko ba pare, ba tax na mu daw génn dëkkam moom.
Ba mu demee nag, ki nga xamante ne nii mooy jigéen bu mu fa fekk expliqué na ko li nga xamante ne nii mooy situation bi nga xamante ne nii moom la jot a dund ak seen waa dëkk ba mu tax mu génn dëkkam ñëw dëkk ci àll bi. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Fatoumata instant yi jaaxle na lool, ndax yaakaar na ni moom loolu kese moom kese moo ko doon dund, alors que ni am na keneen ñu ko doon dund tamit. Si loolu nag si la waa këram commencé jaaxle, papaam ak yaayam commencé jaaxle, ndax toog nañ bés gisuñu ki nga xamante ne nii mooy Fatoumata. Ñu daal dem daal di ko wax ki nga xamante ne nii mooy ndijaayam. Ndijaayam nag ku am daraja la si fii nga xamante ne nii mooy si dëkk bi, ku am ndombal tànk la ci dëkk bi. Ba tax na mu daal di def li nga xamante ne nii mooy ab jàppalu Fatoumata. Si loolu nag si la yebal ndawi dëkk bi ak ñi nga xamante ne nii ñooy góor ñi dëkk bi di wéy si ay waawam, ñu daal di dem def li nga xamante ne nii mooy jéem ko jàppal ki nga xamante ne nii wala boog waral ko kii di jarbaatam bii di Fatoumata, ndaxte ay bisa ngi nii kenn gisu ko ci dëkk bi bañ ko diggee li nga xamante ne nii mooy excision bi ba tey. Si loolu nag si la góor ñi daw daldi wëri ki nga xamante ne nii mooy Fatoumata ci yeneen dëkk dëkkaan yi nga xamante ne nii ñoo dend ak seen dëkk. Ba tax na dem nañ daldi ko wëri, wër nañ ko ba gis ki nga xamante ne nii mooy Fatoumata, daldi nañ ko jàpp indiwaat ko fii nga xamante ne nii mooy ci dëkk bi. Bañ ko indee ci dëkk bi nag, waa dëkk bi mer nañ torop, ndax jàpp na ni kii dafa bëgg xajamal der waa dëkk bi. Ay waajuram tamit jàpp na ni kii dafa bëgg saltel seen der, dafa leen bëgg tuutal, dafa leen bëgg doyadal, ndaxte li nga xamante ne ni loolu lay bañ ñëpp jaar nañ si ba si ñoom ay waajuram sax. Ba tax na Fatoumata daf leen bëgg a teg gàcce. Si loolu nag si la waa magi waa dëkk bi daal di def li nga xamante ne nii mooy pine ki nga xamante ne nii mooy Fatoumata, daal di ko ber ci benn place boo xamante ne nii moom kese moo fa nekk, te foofu dafa lëndam lool, pour jéem kaa tiital, jéem kaa wax ni li nga xamante ne nii moom ngay bañ dañ la ko def par la force. Ba tax na waa dëkk bi daal dañ ko ber ci benn place. Ay fan ci ginnaaw ñu mujj kaa def li nga xamante ne nii mooy excision, daal di ko jongal li nga xamante ne nii moom la Fatoumata doon bañ. Gannaaw bañ jongalee Fatoumata nag, Fatoumata mettilu na ko torop torop sax, waaw, mais dafa daal di muñ, xam ni ñii ñoo ko ëpp doole te ñii ñoo mujjee am dëgg ci moom. Ay at ci kanam, ki nga xamante ne nii mooy Fatoumata daal dina àggali li nga xamante ne nii mooy ab jàngam ba daal di réussir ab jàngam ba mujjee nekk li nga xamante ne nii mooy médecin, mujjee bokk ci benn organisation bu mag boo xamante ne nii day jàppale xale jigéen yi nga xamante ne nii dañ leen di forcer pour def leen li nga xamante ne nii mooy excision, maanaam jongal leen te ñoom duñ ci ànd. Ba tax na Fatoumata ba mu bokkee ci association boobu noonu nag sa la dellusiwaatee fi nga xamante ne nii mooy ci dëkkam bi nga xamante ne nii moom la dëkk, pour ñëw daal di sensibiliser ñi nga xamante ne nii ñooy waa dëkkam, xamal leen ni li nga xamante ne nii mooy excision baaxul, ba tax na waroo leen kaa def benn jigéen, rawatina koo xamante ne nii moom d'accord si ngeen bëgg kaa forcer. Si loolu nag waa dëkk bi mer nañ torop, ndax jàpp na ni kii di Fatoumata daf leen a bëgg trahir, daf leen a bëgg tuutal. Ba tax na mer nañ Fatoumata torop. Fatoumata nag loolu taxul mu bàyyi, ndaxte combat bii nii moom jàpp na ni def nañ ko te jàpp na ni si moom la ñuy yem, dootuñ ko defaat keneen, wala génération bi ñëw dootuñ ko defaat keneen, ndaxte li nga xamante ne nii mooy excision baaxul. Ba tax na Fatoumata bu jënd kaa def combat am, bés bu ne mu oo am ndajam jigéen pour jéem a sensibiliser jigéen ñi, pour xamal leen ni bu leen mës a d'accord si li nga xamante ne nii moom la leen waa dëkk bi def muy excision, jongal jigéen, ndax baaxul, day yàq lu bari ci jigéen. Loolu nag tax na ba Fatoumata fi mu toll nii commencé na jaxase ñi nga xamante ne nii ñooy waa dëkk bi, ndax am na ñoo xamante ne nii ñoom daanañ nangu li nga xamante ne nii mooy excision bi, muy jongal. Léegi gannaaw bi nga xamante ne nii kii di Fatoumata ñëw na pour jéem tëj seeni bët, ñoom nag dañoo mujjee far ak ki nga xamante ne nii mooy Fatoumata. Ñeneen ñi nga xamante ne nii ñoom dañoo topp wàllu aada ak cosaan li, topp seen yëfi maam, ñoom dañoo mujj beru ànd ak ñoom, daa di bañ li nga xamante ne nii moom la leen Fatoumata di wax, ndax jàpp ne ni kii di Fatoumata daf leen a war. Ba tax na fi mu toll nii village bi mujj naa xar ñaar. Ñi nga xamante ne nii ñoo ànd ak Fatoumata jàpp na ni lii di excision dañ ko fay war a dindi. Ñi nga xamante ne nii ñooy aadal cosaan dañoo jàpp ni excision dafa baax te dañ kaa war a continuer, ndax sa ñoom maam la ba tey jii.
Kon histoire bi mu ngi noonu diggante Fatoumata ak ñi nga xamante ne nii ñooy waa village am, gëm wàllu aada ak cosaan, rawatina li nga xamante ne nii mooy excision, muy jongal. Bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga j'aime vidéo bi, mais aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole, comme ça ñu gën a sawar def yeneen vidéo. Nga activé cloche notification bi, comme ça beneen vidéo duggee rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine si beneen histoire. Jaa ngeen jëf.